على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Wane nañ ne amul frontière, amul barrière diggante kuréel ak moromam, ndax Sëñ Tuubaa bu muy liggéey liggéeyam bi, dajalewaat lislaam moo ko taxoon jóg. Waxatuma laak ñi nga xam ne dañ koo yaakaar topp ci ginnaaw. Kon dafa waxoon ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa chamlañ maa. Waaw, daf ñoo garanti suñu borom mu protéger ñu, sa protection inviolable. Waaye tamit dafa ñaan mu sauvegarder notre unité. Yàlla moom lu mu garanti rek kenn dootu ko mën a ñaay, kenn mënatu ko mën a yàq. Loolu kon moo tax tey jii kenn mënut a xàmmee ku bokk Munawwirus Sudur wala ku bokk Hizbut Tarqiyyah wala ku bokk Jaalibatul Maraaxib wala feneen. Kon yëpp ay turu Sëñ Tuubaa la yoo xam ne mooy wane ne tey jii Sëñ Tuubaa mooy refléter richesse su l'islam, moom mooy le système de valeur bi nga xam ne lu ñu gisoon rek mu doonoon loo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon na ko fi, waaye l'islam dox, jamono dox ba mu mel ni dafa raaf, ba mel ni nit ñi xamatuñ ko, Sëñ Tuubaa da ko yeesalaat. Tey jii l'islam dafa doon benn château boo xam ne dafa rafetaat, taaru, mën a dalal ay nitam, mën a dalal ay ganam. Kon loolu laay jëkkee. Li ci des itam mooy organisation bi tamit noonu la feeñee. Bépp mbooloo ci yoonu murit ñëw nga indaale nga li nga am, indaale nga li nga am ci logistique, indaale nga li nga am ci mën-mënum njàngum xasida, indaale nga li nga am ci patrimoine documentaire ci xasida yi, indaale nga li nga am ci ay waañ, ñii indaale ay camion glace, ñii indaale ay yéen ay jur, ñii indaale lu ne. Kon ku ne ñëw na ngir wuy si Sëñ Tuubaa. Wuy si Sëñ Tuubaa mooy wuy si Sëñ Muntaxa, ndax Sëñ Muntaxa moom dafay guider mbooloo mi. Waaye gis nañ ne fa ñu jëmee dinañ yokku tey, dinañ yokku ëllëg, ndax àdduna dafa yor aw melokaan. Mooy la Iblis waatoon, waaw, la Iblis waatoon daal di ne Yàlla suñu borom dinaa fexe ba ñii jullit ñii dinaa fexe ba duñ la sant, duñu topp sa aw yoon. Sëñ suñu borom daal di wax ak moom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittabaaka minal ghaawin. Am na sama jaam ñoo xam ne doo leen mënal dara. Tey jii ku xool xam ne Iblis moom rendi nañ ko, moom fii moom ñemewu fee dugg, ñemewu fee jege. Kon lii daal mooy wax ji. Waaw, Cheikh Mamadou Mountakha dafa joxe ndigal, daal di wax ne nañ ko jottali te yaatal ko. Nee na ñaari yitte rek, ñaari objectif wala ñaari pas-pas moom la am ci bis bi. Benn bi mooy sant Serigne Touba, bi ci topp mooy feddali laxasaayam, fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Te loolu war naa neex a dégg, ndax kenn ku ne mi ngi xalaat lu mu bëgg a fas wala lu mu bëgg a ñaan wala naan man de bu ma bëgguma fàtte nangam, mu tënkal la ko ci la mu daan wax ne lu mët a fàggu Sëñ Tuubaa fàggu na ko te jubóo na ci ak boromam, amul exception. Lu mët a ñaan it Sëñ Tuubaa ñaan na ko te boromam nangul na ko. Kon lu waay mën a fàggu wala nga ñaan ko, xamal ne Sëñ Tuubaa fàggul na la ko. Kon lii mu ñu digal nag mooy loo xam ne ñun suñu wàll la, mooy nañu sant Sëriñ Tuubaa, nañu feddaliwaat it suñu laxasaay, ndax cant warta doon waxi kese. Foofu mu doon engagement boo xam ne kenn ku ne danaan ni Iblis waate woon ne dinañu wàcce ci yoon wi, réeral ñu, nun ñu am ndimbalal làqu ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, nan waat ne dootuñu wàcc yoon wi, ndax xam nañ ko. Sëñ Muntaxa wan nañu yoon wi, wax na, leeral na, fàttali na, mësta dañ di wax. Kon nañu laxasaayu rek. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube, su ngeen bëggee jot suñuy publication, mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.
على من